Sadio Ndiaye. Sadio Ngok. Le grand Sadio Ndiaye.
Ñeme ngaa dugg ci mbooju ñëw.
Baye Mandiaye na ñëw ñu bëre, amul combat, na ñëw ñu bëre.
Mais combat bi dafa gaaw.
Waaw, non, kii damaa nekk moromam. Kii du ma moromam. Mu daan ay njaay lax ne fii di wax, kii du ma moromam. Lu may entraîné daa tax damaa nekk moromam.
Sadio, looy wax ci victoire boy bi?
Non, kontaan rek ba kontaan, kontaan, wax dëgg Yàlla kontaan. Kontaan rek. Kontaan rek waaw.
Sadio ngi fecci. Sadio ngi ànd ak doom ji. Sadio ngi ànd ak doom ji. Sadio ngi ànd ak doom bi. Sadio ngi ànd ak doom bi. Ndeysaan. Sadio ngi ànd ak doom bi. Sadio ngi ànd ak doom bi. Sadio ngi ànd ak doom bi. Sadio ngi ànd ak doom bi.
Waaw, ñu ngi taxaw ak Sadio Ndiaye, le grand champion. Sadio, nuyu naa la.
Iba, maa lay fay.
Sadio, pour man dellu nga Italie sax.
Non, delloogu ma ba ñu gàmmusee ba nëgë ni si ñoo ngi fi.
Ah, ñoo ngi fi.
Ñëwaale supporté fils de Sadio.
Dëgg la.
Ba léegi ñoo ngi fi.
Ah, yaa ngi fi. Ah, d'accord. Ama Baldé moo la fi téye wala?
Waaw, tey moom xam naa ni moo tax ma gën a toog. Ndax tey di combat bi combat capital la. Am na nag lu ma la waxoon ci combat bay passé.
Dëgg la.
Siteu ak Papa Sow.
Siteu Papa Waaw.
Naa leen surprise dina am parce que dañuy jëloon favori bi yëpp jox ko Papa Sow. Mais bu ñu xamee surprise dina am ci làmb ji.
Jox ko Papa Dëgg la,
wax naa ko Tafa Gueye keroog. Làmb ju garaaw la woon.
Làmb ju garaaw.
Waaye nag jamais 203.
Jamais 203.
On doon dëjë combat bi combat bu mag la, combat capital la.
Ama Baldé jëm si Gris Bordeaux.
Mais combat bu yomb lay doon. Combat bu yomb lay doon.
Combat bu yomb.
Combat bu yomb lay doon.
Ah, foo ko teg, Sadio?
Non, fu ma ko teg mooy Ama xale la, dafa mën a bëree. Te day jàpp, bu jàppee làmb ji day jeex.
Dëgg la. Bu jàppee làmb ji jeex. Est-ce que Est-ce que jàppante Gris wóor na?
Au nom de Dieu. Waaye Gris daanaka dañ ci day jaar jàll rek.
Jaar jàll.
Waaw, au nom de Dieu, maa ko wax man Sadio. Ragaluma ko ma mere. Combat yi passé wax naa ko ci kanamu Tafa Gueye.
Waaw.
Waaw, sama kanam kay.
Dëgg la.
Wax naa ko Modou Mbaye. Waaye tey it maa waxaat léegi. Bu ñu Yàlla dimbalee, Yàlla nañu Yàlla may ndam ci kaw.
Amiin waay.
Mais est-ce que xam nga ne c'est un combat risqué, dangereux pour Ama Baldé? Ak lépp lu ñu mënta wax.
Mais ndax lan Ndax lan ku mënta bëre mooy wax loolu. Mais Ama day bëre loxo, day jàpp. Day mbot. Te du ragal.
Te du ragal.
Waaw, li ab bu baaxum li waxoon ca combat ba Modou Lo mooy lu wér. Combat ba ñëpp xam nañ la ca xew. Sa waay dafa jekkul daw.
Jekku daw.
Waaw.
Modou Lo daa jekkul.
Daw.
Daa daw.
Maa wax loolu man Sadio.
Foo ko teg yow tam, mon frère?
Mais combat boo xam ne def na ñaata 4 ans. Mënut a sotti ci nga nekk roi des arènes. War a may booy bi chance. War ko may chance. Combat bi ñu tëgg ko quatre fois. Mënut a am.
Dëgg la.
Celui qui n'avance pas recule.
Recul. Donc daal yow Modou Lo daa daw.
Non, loolu laa wax.
Loolu la, loolu nga gëm.
Au nom de Dieu. Te combat bi it pronostic bi.
Dëgg la.
Leer bale kenn du ma vaar bindal.
Mooy bind.
Ama Baldé Gris Bordeaux combat bu neex lay doon. Gris du ragal. Du arrière. Mais bu ko Ama ba jàppee lamb ji day jeex.
Lamb ji day jeex. Mais Sadio, sama mbokk internet yi dañ may ñaan pour nga may leen benn jat.
Lellekum ante lelle jahara tallekum.
Ndeysaan.
Waaw, dama leen di mosal rek.
Waaw.
En attendant buñ dugg ci biir lamb ji.
Àggali Sadio, Gaa yi koy laaj.
Buñ dugg ci biir Signature bi.
Gaa yi koy laaj. Ñëwal, ñëwal.
Sali ala Muhammadu. Wali Muhammadu. Bisimilahi Badiane. Satukulu Badiane. Ngalando Badiane. Amreke Situ Kamme. Iba.
Waaw.
Tey la tey.
Tey la tey.
Au nom de Dieu.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sadio.
Jërëjëf Iba.
Merci mon frère.
Yow, tu es mon frère.
Non, yow ñoo bokk ginnaaw raay.
Sama frère la.
Kii moo ma yar.
Thierno sama frère la.
Dëgg, Lamine Kane.
C'est mon ami Lamine. Nga xam ne daf maa bëgg, ñu ànd fu nekk ci àdduna bi.
Ndeysaan. Fu ne Wallaahi.
Waaw, fu nekk.
Fu nekk.
Ba léegi nag dañuy déggoo. Duñ toog une semaine te déggoo ma ak Lamine.
Loolu xam naa loolu.
Au nom de Dieu.
Jërëjëf mon frère.
Jaajëf mon frère.